Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Man la engagé liste mbindaan laa ko jàppe, mbindaanu Pastef yi lañ dugal ci liste. Ku ca bëgg a bokk, demal inscrire.
Torchon de liste.
Waaw, Babacar Fall wax na ko, liste mbindaan la. Léegi nag man dafa am lu xaw bizarre ci man.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka bis ni tey mën nañ ne li nga xam ni moo jëm ci presse bi le daal dina yëngu bu baax a baax ci ginnaaw ba nga ki nga xam ni moo di ministre bi le di wuy turu Alioune Sall daal di yëkkati ay kàddu jëmee ca loolee, daal di fësal liste yi nga xam ni ñoom ñi le de moo ñoo daal di nekk ci li nga xam ni ñoom la état daal di reconnaître. Ba tax na mu nekk jamono gi nga xam ni kenn ku nekk yaa ngi àddu jëme ci di wax loolee sax. Tax na mën nañ ne gis nañu ki di Abdou Nguer daal di yëkkati ay kàddu jëme ci moom mi nga xam ni moo di Alioune Sall, waaye jëme ci Pastef les Patriotes, rawat na jëme ci ñi nga xam ne lañ jot ñoom ñooñu ñoom lañ daal di reconnaître. Dara warul ko lu lii kese. Dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati, daal di ñëwaat.
Man la engagé liste mbindaan laa ko jàppe, mbindaanu Pastef yi lañ dugal ci liste. Ku ca bëgg a bokk, demal inscrire.
Torchon de liste.
Waaw, Babacar Fall wax na ko, liste mbindaan la. Léegi nag man dafa am lu xaw bizarre ci man, Fatima. Man organe de presse yi may liggéeyal yépp, état reconnaître ci kenn. Kon man état la man la reconnaître wul. Kon bu ñu voté budget 2025, dañ ma jox li ma ci am, man ma génn dem. Man loolu xaw bizarre ci man. Ñëpp, mboolem organe yi may liggéeyal ñëpp laa la wax, reconnaître ci kenn, ba ci Source A. Source A xanaa sax problème yi dégg, Source A musul am retardement fiscal, je te le jure. Kontam sax kenn laalu ko, musul am problème fisc, da koy fay sans problème. Ñu xëy ne ko kenn reconnaître la. Man léegi man affaire bi dafa bizarre ci man. Néew ma nag maa tax, waaye nuru na ko, da koo nuru.
Dañoo bëgg a toog seen kër.
Ngañ ma jox sama wàll ci budget bi, ma dem. Man loolu c'est très simple. Bu dee man nañu reconnaître wul, amul problème. Nañ bu ñu voté budget 2025, mën naa xaar man bu ñu ko voté ba pare, ñu calculer ma li ma ci am, mu néew mu bari, ma jël ko. Man amul problème. Ma dem ba keroog ñuy pare ñoom. Yàgg yàgg dinañ fi jóg de. Buñ fi jógee amul problème, ma ñëwaat xam ne bokk naa, joxoon nañ ma sama wàll. Chaque budget nag bu ñu ko wotee, dañ may jël sama wàll yónnee ma. Ndax damay def sénégalais juddoo ci réew mi. Bu ma nee ne mais maanaam foye gi ñuy foye nit ñi dañ war a bàyyi. Si laa gis nag nguur gu ñëw, entreprise yi war a jóg, nga war leen a suqali, mais nga leen di rey. Mooy benn. Fii laa gis nguur gu ñëw war a créer ay milliardaires, di créer ay pauvres, mooy nguur gi. Fii laa gis nguur gu ñëw, dama lay jox benn exemple. Gis nga port, soo masaan di génne conteneur, 3 jours lu mu maanaam lu mu gaaw gaaw, 3 jours di nga ko am pour formaliser conteneur di génn. Une heure de temps léegi mën nga génne conteneur, une heure de temps. Ñoom ñëpp a ngi may dégg, ñiy génne conteneur, transitaire yëpp nga may dégg. Une heure de temps mën nga formaliser génne conteneur bi comme armée lu Yoof ya léegi. Parce que lan? Bareetul nit ñi, ñi bailleurs yi daw nañ. Ñi doon génne seen xaalis sax di jox yenn booy financé leen pour ñu dem créer benn business bu ndaw, mën a indi ay conteneur ñëw daaje di jaay, ñoo téye seen alal. Parce que xaaj bi jiñ nañ leen sàcc, ñenn ñi ñu ngi leen traqué pour dugal ci kaso bi. Parce que lan? Àndu leen ak passif. Gis ngeen nag réew mi ñu ngi toog di seetaan. Xam nga 23 milliards lañ daan am ci impôt sur salaire bii passé, ne nañ 11 lañ am, bu yàggee 8 la ñu am, te bu ñu demee ba ci kanam sax dootuñu am dara. Parce que man am na ku ma wàcce léegi ci oto bi may ñëw, 300 personnes moom la génn la dàq entreprise am. 300 personnes waa kii na leen, licencié na leen. Parce que tëj nañ ay 300 personnes yi mu doon liggéeyal, entreprise am yépp daanaka ñu ngi leen xoj, téye leen, parce que leen àndut ak ñoom.
bari na de.
Te journaliste la, journaliste la bu mag. Su waxoo tey ñu ne ah mu ngi métti lu di wax. Barki démb yónnee nañ benn chroniqueur, mu ne kooku daa am ko mu woo di ko ñaan 100 000. Parce que lan? Yaakaar xamuñ ci lu muy dundee, sutura su muy dundee bëgg nañ ko xam. Ñu yónni Cheikh Bara Ndiaye, mu ne kooku mu ngi ñaan 100 000. Parce que lan? Bëgg nañ kooku wax, ñu xam fan lay ressource mu duggee pour ñu mën ko tëj, mën ko xoj. Parce que moo tax man la nguur gu ñëw war a créer emploi, muy fexe ñu ñàkk emploi. Nguur gu ñëw war a créer milliardaire, di créer ay pauvre. Nguur gu ñëw war a fexe pouvoir d'achat am, mu fexe poche yi vide ba pare mu koy bàkkoo. Dañuy toog naan waa gisoo leen Macky Sall leen jox xaalis. Fii amul benn organe de presse bu fi Macky Sall di jox fukki dërëm. Bu dee aide de la presse lañ yaakaar ne loolu ab kii la, nu mu tudd sax, am neexal la, nañ ko téye. Du ñu ngi ñëw 7 mois ngi nii, est-ce que jox nañ fi kenn aide? Xoj ñëpp, convention yëpp ñu dagg ko, presse baa ngi existé ba léegi. Affaire boobu nag moo leen metti. Gis nga Pastef, bu ñu la xojee nga fippu, ñu xoj xoj sottiwul, dañuy wut maanaam moyens yëpp la ñuy utiliser pour rey la.
Très bien.
C'est-à-dire yow ñu ñëw nga ne nit ki damay dagg say convention, mais benn nga ne ko TDS, Nga ne ko impôt, te yow li nga ko amee nangu ko fay de, nga xoj ko ko pendant 8 mois, muy résister, di programme am di gën a baax, contenu di gën a baax. Mais yow di nga dem ba mu yàgg nag, sa xel yedd la. Ñoo yey nag tijji compte, parce que seen xele leen yedd di, parce que yow tëj nga des médias. Mu ngi compte.
Te fayoo.
Waa xaar, moo tax man la, parce que sa xel da ngay dem ba ne waa non, garaawut, naa tijji rek, parce que yow kii dagg nga convention yi, mu ngi continuer exister. Def nga TDS, mu ngi continuer exister. Tëj nga compte ba, mooy fa mu war a fayee, tëj nga ko, nee nga dootul fay. Fa muy jël di fay xamatoo ko. Léegi da ngay jékki-jékki benn moment nga ne naa tijji. Xam nga tijji nga lu ñu ci jublu, reconnaître lañ leen, moo tax ñu tijji ko, pour maanaam génn leen a diaboliser ba ngeen jiitu leen ci li ñuy waaj. Mooy dañ naan comme reconnaître leen, amuñu intérêt di tëj seen i compte, pour maanaam jéem leen a jaxase askan wi. Moo tax man leen li ngeen jot a jël ci impôt na dikkaat dans les meilleurs délais, parce que du lu lew. Boo ma reconnaître bul jël sama alal. Loolu rek fan foofu laa yem ci mbir mi. Waaye seen fo torsion mbir naan yi nañ ko wéete.
Mu nekk ay kàddu yi nga xam ni daal dina yéemewu loolu ci ab chroniqueur gi nga xam ni loolu daal di yëkkati, daal di la xamle bu baax a baax liste yi nga xam ni moom la gis kile di ministre bi ak ñu mu àndal tey jile ci ginnaaw déclaration bi nga xam ni wala point de presse bi nga xam ni daal nañ koy def ngir fësal alal askan bi, ñu daal di xam bu baax a baax. Moomee daal ne xamle du lenn lu ay liste Pastef la, waaye mindaanu Pastef lañu. Ndax kat boo xoolee képp koo xam ni saa su ne ci ñenn ci télé yi le ñooy di faral di daal di contre gouvernement bi le, ñooñu ñëpp mën nañ ne daal di bokkuñu ci benn yoon. Mu nekk acte bi nga xam ni moom Abdou Nguer daal dina ci gis ak njaaxle ak li nga xam ni moo di ñàkk rafetlu ba am, ba tax na mu daal di ne xamle du dara lu dul fexe la tuuba askanu Sénégal, rawatina pouvoir bi leen nañ ko jox li nga xam ni moo di moomeelam. Su ko defee mu daal di dem toog, ndax kat daf daal di gis ni fépp foo xam ni foofu lay dem dafa def chronique ak di fa waxee, daf daal di gis ni ñooñu le mën nañ ni liste bi bokk ci benn yoon. Mu nekk kon daanaka am moom day la taxaw ak samp ab laaj jéeme ko ci askan bi wala kat jéeme ko ci ministre bi la daal di xamle est-ce que nekkul jamono guñ toll nii moom Abdou Nguer mooy kiy déranger, ba tax na mën nañ ne mu nekk acte bi nga xam ni ginnaaw bi loolu liste yi yëpp gisul na li muy liggéey yëpp benn bokk ci. Moom nag lu ko jaaxal ba jaaxal ko mooy ministre bi le, ndax kat daf kaa teg gët wala ak lu ci mënta am ba am. Abdou Nguer daal dina jël boppam joxe boppam importance bu am solo, waaye tamit daal di gis ni taxawaay bi nga xam ni am na ko moom ak jàngat yi nga xam ni dafa koy defee ci yenn ci télé yi wuute yi, dafa daal di jàpp ni état bu Sénégal dañ kaa teg ak gët, maanaam jamono gu ñu toll nii moom mi le mooy nekk ki nga xam ne kuy déranger la. Ba loolee sax mu daal di ci refaale ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, daal di addu moom ak mercenaire la jëmee ci ki nga xam ni moo di parti bi di Pastef les Patriotes, ndax kat du dara lu dul sorte bi nga xam ni def na ko fi tout récemment, daal di jël ak kàddum ne kii la di Cheikh Yérim Seck journaliste bi le amatul benn yoon, dafa nekk ñàkk ba rawatina sax yàggul dara ñu daal di gis muy àbb lu yemoo ci 100 000 francs kenn benn nit. Ci loolee mu nekk acte yi nga xam ni du leen waralu ko lu dul kat jamono guñ toll nii ak tekkaaral bi nga xam ni ñi nga xam ne ñoo daan génn di wax ci média yi, rawat na ñoom Cheikh Yérim ak ñu ni mel, pataara biñ pataaral moo leen jaaxal te bëgg nañu xam bu baax a baax ñoom ñi le fan lañu sukkandikoo di jël seen xaalis ak fan lañu sukkandikoo bala rek. Loolu rek loolee tax na ñu daal di yónni Cheikh Bara Ndiaye. Waaye kat loolee nekk na acte yi nga xam ni moom mi nga xam ni moo di Abdou Nguer gis na daal jamono guñ toll nii mën nañ ne li nga xam ni dañ kaa gis di état dictature dafa war daal di jeex ci mim réew di Sénégal, ndax kat ak état da nga war a ñëw sokkali sa réew, sokkali yi nga xam ne ay entreprise lañ ngir kat ñu mun nga mun leen a dooleel bu baax a baax ngir mun ci ñëpp askan bi gis ci seen bopp. Waaye kat daanaka tey jii bu fekkee ni dem nañ ba kenn ku nekk soo ubbee ak entreprise, ñoom ñi la état di jug di li nga xam ni moo leen daal di commencé di fagagal ak di leen yàqal loole, kon nag dafay nekk acte bi nga xam ni lu mu daal di ñaawlu la, te loolee la daal di gis jamono guñ toll nii état bu yees bi lee képp koo xam ne ubbi nga ak entreprise bi nekk mu ngi fexee la tout di la ko yàqal, te loolee dafa nekk mbir mi nga xam ne lu ñaaw la, ndax kat Sénégal gii dañu war a nekk ñi nga xam ne ñuy encouragé la ñuy doon ci entreprise yi nga xam ni ñenn ñi ñu ngi koy ubbi. Su ko defee mu nekk acte yi nga xam ni luy daal di am solo la. Moom Abdou Nguer di xamle ba léegi gis nañu foofee nga xam ne moo di port, te kii di Waly Bodian Diouf daal di koy jiite, dañu gis ni foofee ba fa conteneur daan génn mën nañ ni enregistrement bi rek dina mat 3 jours wala li ko ëpp, te daanaka jamono guñ toll nii gis nañ enregistrement bi lee foofee du sax mat ay une heure de temps. Mu nekk acte yi nga xam ni kon nag moom gis nañ ci taxawaay bi nga xam ni mën nañ ne dara warul ko lu dul ñi nga xam ne ñoo di bailleurs yi daan taxaw di financer ak di jàppale ak di dugal seen alal ngir kat ñu mën cee di gis seen bopp bu baax a baax. Daanaka jamono guñ toll nii ñoom ñëppale dañu daal di daw mim réew di Sénégal, ndax kat gis nañu gouvernement bu yees bi la dafa nekk gouvernement bi nga xam ni dafa jug ngir traquer leen bu baax a baax ngir yóbbu leen justice. Moo tax kat ñoom ñi le kenn kenn ci ñoom ku nekk Taxawatul, ñëpp daal di làkkatu ngir kat ba ñu daal di fësal seen alal. Waaye ci loolee moo tax moom Abdou Nguer daal di xamle jamono guñ toll nii su état bi li ko jig te war kaa def mooy mu deltu ginnaaw bu baax a baax. Su loolee amul, dina nekk li nga xam ni luy daal di metti ca moom la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, yàgg-yàgg dinañ xam ni dañ fi daal di jóge, te buñ fi jugee ñeneen dinañ ñëwaat. Kon nag war nañ xam naka lañ daal di taxawee. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat lu fiy xibaar, information ñu leen koy indil. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.